Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.
Seri yaay suñu mbaare ci sa keppaar laay kerloo ba ñu dalee kerlu ba léegi naaj sonalu ñoo jërëmi ci mbey saaxaya ngalambaaye aji jumaay sa yaay yombu góor faataale si géejey yaay seeri munas njaay dénk naa la Yàlla maa ngi ñaan sa barke baay waaw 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 dénk naa la Yàlla maa ngi ñaan way jërëmi ci mbey fas waa nga mbey ma way.
Salaamaaleykum mbokk yi ak askan wi, encore une fois di leen nuyu, di leen wax ne ni ngeen ko bëggee noonu rek lañ koy xel di defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm fi nga xamante ne moom moo di si Jéeri Jéeri TV. Taw law la cat ni ma koy faral di waxee, dañoo invité ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci musique sénégalaise. Dégg ngeen ko léegi li muy sàjj fi nga xamante ne moom moo di ci Jéeri Jéeri TV. Tey duñ def lu dul bàyyi ko mu daal di nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Alé Mboup tubaarkàlla macha Allah, nekk koo xamante ne bi law la cat, nekk na koo xamante ne voix am mën naa ne voix bu exceptionnel la. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo. Alé, nuyu na leen baax.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la fay, di nuyu Jërë Jërë TV yëpp, di nuyu Bakane Jërë Sekk Jërë mi ci mbéy saa xayaa nga lambaay, di nuyu axlu képp kuy bëggee aale rek maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Kaolack, di nuyu waa Ndakaaru, di nuyu diaspora bi yëpp.
Ñëpp. Tey nag am nañ mbégte ak bànneex jàkkaarloog yow, ndax ku ne xam na ne nekk nga ci musicien yoo xamante ne bii tey buñ ne 15 ñoo lañuy lim dañ la ciy boole ndax sa voix bu neex boobu. Avant tout dañuy ñëw ci voix bi. Tey yor nga voix bu garaaw, naka ngay travailler sa voix ba boo yuuxoo ñëpp dégg?
Waaw, loolu dafa nekk ci ñun parce que niñ jàngee way la, nekk ci simb yi, nekk ci mbappat yi, nekk ci ngénte yi, di way poussière bi di la dugg nga toj sa baat ba Yàlla defal nañu ci loolu lañ mbappat ba nga xam ne boo ñu yeewoon xaaju guddi way loo ñu ay way du ñu bett. Maanaam dañ ko jàng ci mbedd mi, tarbiyu ko ci mbedd mi ba tey jii nii, comme li gars yi di wax naan bul naan glace ak bul def yi, ah man de damay naan glace, damay lekk ba suur te fu ma way fekk ma way.
Boo amee voix rek war ngaa mën a way.
Waaw, am voix.
Am na ñoo xamante ne dañuy dégg ñu naan way voix la, ñi naan way musique la, ñi naan way parole la.
Waaw, man nag li ma jàpp way da ngay am ay concept. Maanaam xasuma kenn nag, mais sama morom yi nga xam ne ñi ngi ci aar bi nañuy fexe di gëstu, ndax tey ji ñëw fekk lu aale mbub way ba pare nga way ko, moom nga yokk promo. Dëgg la nag, ku way lu neex mën nga koy jouer si say soirée garaawul, mais pour nga concentrer wu sa bopp mooy artiste da ngay nangoo wéet, nangoo wéet ci sa bopp di créer, parce que boo dee xool ñun liñ def yëpp ci suñu live, amul ku ne lii ñoo ko bindal aale wala maa ko defal aale, jamais. Bakane Seck dañ daan dugg studio, day ñëw ne ma rakk texte nangam bi wala texte nangam bi, ma am ci suma xalaat ñu dawal, te buñ génnee dañ naan xanaa lii dañ ko bind. Waaw, mooy nit daal waa baat bu neex ba baax na ci ay way, mais di wax loo xam ne tamit dina yee askan wi, wax loo xamante ne bii nit dina ci gis boppam, taamu nañ ko, te loolu dafa rafle fi mu toll nii, dafa rafle trop.
Am na solo. Alé, lan moo tax ngay raar ci musique sénégalaise? Lan la, lan moo xew?
Non, du raar parce que toll nañ benn instant liñ naan ku xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge. Yàlla def na jamono duñ bàyyi weer ci benn fan. Bakane suñu mag la, fekkoon ñu ci terrain bi ñuy way simb di way ay bagage, mu jële ñu fa indi ñu Ndakaaru, financé xaalisam ba fuñ tourné ñu naan seex yaa ngi nii. Kon ñun duñ def lu du ko gërëm di ko sant. Bi Yàlla defee tamit coow li bari lool, te moom it dafa am waajur, ñu nit ñu am waajur, ñu am benn dallu stand-by bu ndaw, ñu nit ñu dellu ca dëkk ba di former suñu base, maanaam liggéey loo xamante ne bi ëllëg bu ma dee ñëw Ndakaaru woote fi Grand Théâtre, boo moytuwul bu waa Ndakaaru yeexee waa Kaolack feesal ko, bu waa Kaolack yeexee waa Thiès feesal ko, ndax man 11 régions Sénégal yëpp fu ci ne dem naa fa bay fa suma waar. Voilà, 11 régions Sénégal yëpp, muy Thiès di Louga di Ndar, fu ci nekk rek dem naa fa bay suma waar. Kon aale aalem Sénégal la, waaye nag Saalum laa judd.
Waaye nag waa Dakar soxla nañ la tamit.
Non, instant bi pare naa.
Leer na temps ak Baye Fall yi pare naa, parce que tey jii boo doon génne Saalum Saalum yi fii Ndakaaru, ah, ñi fiy des du dootul bari de. Waaw, boo fi dee génne Saalum Saalum ñu ne te ñoom ñoo ma soxla, ñoo ne ma: "Aale, defal nga li nga war a defal Kaolack yëpp, ñëwal fii ci buuxante bi." Ndax fu ma mën di demit, drapeau bi laa yóbbu. Tey jii bu ma fi nekkee di bëgg di feesal Grand Théâtre, ñu may gis may jóge fii di dem ay tournée, mais ñoom seen ndam la. Tey jii nii lépp mi ngi fii, lépp mi ngi ci capital bi. Li am fii bu amoon Kaolack xañ na du ma bouger, mais liñ soxla mi ngi fii. Waaw, ne bis ni ki tey nag na gaa yi xam ne Aale ñëw na. Waaw, ànd ak nag su may staff, su may xarit, ñu nga xam ne maa ngi ñoom ñoo juddandoo, ñoo yarandoo, ku ci mel ni Mor Mbaw yor salon bu mag fii di coiffé, ay ñoom Seex Sekk, Baye Fall yi nga xam ne bëggal nañ ma seen bopp, nekk fii Ndakaaru, forcé ma nag ne ma far force. Fi mu toll nii moomatuma sama bopp, parce que artiste boo xasee siiw rek moomatoo sa bopp. Ñi nga xam ne dañuy nekk ci terrain bi, li ñuy dégg yow doo ko dégg. Te Mor day toog palaasam, nit ñi naan ko: "Mais yow kii anamu, anamu, anamu?" Moom du toog fi mu toll nii 2 minutes yu ma woowul téléphone. Émission laa fi ñëwoon, mais bi émission bi jeexee ba léegi maa ngi fi toog di recherche, di xool nu ñu def ba toog am suñu base. Te yaakaar naa ne xel dal na, am na ay projet yu bëri yoo xam ne ñi ngi ci, te dañ lay bàyyi rek yow ba nga dugg ca ñu door cee xuus.
Voilà, ba ñuy ñëw, balaa ñu ñëw ci projet yooyu noonu, damay ñëw ci musique sénégalaise d'aujourd'hui. Naka nga gisee xale yi nga xamante ne léegi dañuy jóg rek commencé way? Te daan naa dégg ñu naan way da ngay tegu ci mbaar, tegu ci mbëpp, tegu ci mbëfër di njolli. Xale yi léegi defatuñ yooyu, da nga leen tegal instrument rek ñu daw ci ba mu jeex, daal di wàcc way.
C'est que xam nga affaire bi léegi amatul doomi géwél laa maa moom way, amatul artiste laa maa moom way. Dafa am ñoo xam ne dañuy gis benn Aale Mboup doon waykat, ñoom xañ na doonuñu woon waykat, am nañ baat bu neex, di topp ci Aale li muy way ba sénégalais yi def leen waykat. Est-ce que yaa ngi dégg fi may wax ni ñu mujj doon ay waykat? Bokkut ak ki nga xam ne dafa judd rek bëgg ko, di ko sàkku, di ko tarbiyu, di toog ak ay mag. Man tey jii nii ay Pambay Jaaji, suñu papa Badara Mbuub ñam daan àndal, muy papa yi Xaadi Mbuub sama jumeau, bu ñëwee Kaolack man la ñuy dalal, seeni soxla bu ne ma daw di leen ko defal, di jël ci ñoom xam-xam. Parce que tey jii maa ngi naan suma nit li nga gis loo ci am doyul, waaye sama nit loo ca am na doy. Lu ko mooy coono dikkal na la ba doo tàggoo xalaat. Doy loo waral sa xel mi nga yor dal ba ngay amaat. Ku xeebul sa nguur di buur, doy lu mat naa xalaat. Di jël ay parole di ko way daf ci baax. Dëgg la nag, jamono ji musique yi xale yi bëgg nañ lu yomb, bëgg nañ lu ñuy foyee, mais boo defee, boo leen bëggalee foo ak ñoom ba pare, da nga leen di xamal. Ndax musique ñun ay porteur de voix lañ, dañoo war di xamal jaam ñi. Maanaam way loo xam ne yow di nga ko déglu ne: "Ah, mais kii xanaa daf maa xam, parce que lii muy way man dund naa ko." Dafa rafle, rafle na trop na. Gaa yi gën a gëstuwaat, defaraat texte yi. Mën nañoo bégal, mën nañoo ambiance, mais mën nañ cee jàllale ay message yoo xam ne ku ko dégg di nga ci gis sa bopp. Voilà, mais tey jii mënoo tëb rek ne li ñuy def baaxul. Oh, jërëmi ci mbéy saa xayaa nga lambaay fa mu génn daf maa tiital. Non, sama mag gi kontaan naa. Waaw, lii la rek, Sénégal a ngi nii. Barke sëñ Salim Mbacke, ñun tey jii nu ñu mel rek jëmm ji la. Barke sëñ Touba Mbacke, jumaa yaayam yëmbu góoree baayam doon suñu mag nag. Waaw, liñ naan bala ngaa xam rek xamadi xaw laa rey. Yàgg a génne ay budget, ay millions di ko def si ñun. Ñu doon ay ndaw rek topp nit ñi di daleen di nax di ñu ne waaw. Yenn saa yi ma ñëw wax ko lu ma neex. Barke Serigne Saliou du mer, Baye Fall la. Ndax bu doon mer lu ko waay def mu toppante koog moom. Jëre ñi ko tooñoon ñëpp jégal na leen. Yàlla na sa jàmm yàgg ci barke Sëñ Fallou. Ok.
Lan moo nekk sa kanam? Lan mooy say projet actuellement?
Waa, lii sama projet mooy ku xamul fa nga jëm rek daw dellu si fa nga jóge.
Fan nga dellu fa nga jógee, fan la?
Jarut wax.
Ah déet, day leer fii Jéeri Jéeri TV la de.
TV direct, àdduna may seetaan. Maanaam suma mag la, moom day taxaw ne Aale musique boolewuñu, dañoo bokk fa nu jóge, mu doon suma mag. Te diir gi ñu ñàkk a gis ñuy ànd yëpp umpante wuñu. Dama koy woo, lu ma dugg xam na ko, suma mag la. Waaye liñ naan àdduna dañoo bàyyiwul weer ci benn fan. Moom li mu war a def car macha Allah ak li mu war a ramper ci musique def na ko, parce que lii mu def nii tey muy studio defalu ko boppam. Ku soxorul dina ne Saalum Saalum yëpp la ko defal, képp kuy artiste defal na la ko, parce que du moom rek moo fi ne. Waaye tey jii lii mu def nii, ah, defal na ko képp koo xam ne yaa ngi fi Te am yéene bi te sa yéene matu yeggale woo ko, moom yeggale na yéene yépp parce que Sëñ Fallou.
Lan mooy sa dernier kàddu?
Sama dernier kàddu daal mooy di wax Sénégal nan ñu ñaanal rakk ñëwaat na ci ay loxo magam. Ñëwaat bi nag terewul ne maa ngi def suma carrière solo. Moom dafa ñëw pour pousse ma Sénégal dégg ma. Yéene ba mu amoon moom la jug pour continuer ko. Waaye Ale Mbuub ñëw na Ndakaaru toog pour def carrière solo. Ci biir carrière solo bi, nit boo amul kilifa, amoo conseil, art way rek doyul, talent rek doyul ci nit, da ngay am ginnaaw, am ñu lay jàppale te Yàlla kese tax. Waaye moom day xamal nañu ne yéena ba ma amoon ci yéen bu ko raw laa am ci yéen ba tey. Ngalambaay jéere mi ci may jéere saa xaya ngalambaay aji juma jabaayay sa yaay yombu góor faat sa ala siga jeey kooku mooy sa baay.
Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.